Laaxaa min ashufaha maa laa afuuhu bihi wa saaqa admaw wa saala damm lil xadami. Seydil Hadji Malick nee na li ñu teg yonent bi ca Taif duma ko nettali ndax dama ko bëgg, rus naa di bind ci téere dóor yi ñu dóor yonent bi, ñu naan ci téere Alaaji Malick lañ ko jàngee. Sama kersa mayuma ko. Te pourtant ñi toroxal yonent bi ca Taif ay mbokkam lañ, ñoog yaayam a bokk, ay ndijaayam. Makkatal Mukarram côté baayam. Donc dépendre ci mbokk wuurul. Nit ku nekk amal sa jomu bopp, sa entreprise, bul jël la nga koy fondement wee def ko alalu famille. Ëllëg a tax, ëllëg a tax. Lépp loo def dugal ci famille entière, ñépp dugg, bu ëllëgee mën ngaa am jafe-jafe. Mais mbokk alalu Yàlla la. Moo tax Yàlla nee na amul kuy dekki ci sa bàmmeel te duma la laaj ban relation nga amoon ak sa famille. Mbokk kenn du ko xeeb. Ci lay faral di wax ni deret deret la. Gis nga sa doom ji nga am te amewoo ko ci buumu sëy, ñàkk juddoom ci buumu sëy bu mu tax nga doyadal ko, parce que sa deret la. Beneen bi ci des, bàyyi leen di xas ku judduwul ci buumu sëy ne yow judduwoo ci buumu sëy. Mais Serigne Cheikh Tidiane Sy mi nga xam ni mooy professeuru professeur yi, Serigne Cheikh nee na amul kenn ku mën a waat ni ci buumu sëy laa juddoo. Yaay képp moo mën a wax ni doom ji maa ko jur, mais baay mënu koo waat. Donc diw judduwul ci buumu sëy jarta xaste, loolu jarul xas kenn. Ki judduwul ci buumu sëy deful dara, nit la comme ñépp, bu jaamoo Yàlla dem àjjana. Mënta donn baayam ci miiraas ci sharia, d'accord, mais mën na donn yaayam, ñàkkul cër di. Beneen bi ci des, nit doo ko xasee loolu. Ku xamul sa ëllëg nu muy mujjee waroo xas kenn. Àddina weeru koor la, bu dog jotagul juubu du wees. Ñàkk juddu ci buumu sëy du xas, déedéet, parce que yow mi judduwul ci buumu sëy, yow mi judduwul ci buumu sëy, yow mi nga xam ne juddu nga te judduwoo ci buumu sëy, yow amoo bàkkaar. Ñàkk juddu gi nga ñàkk juddu ci buumu sëy tegu la bàkkaar yow. Wa isal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat. Sénégal il faut ñu nafaraat diine ji.